Maaleykum mbokk ak xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi ci seen télévision Futurs Médias. Bokk na ci li ñu koy dooree tey jii nag, mbirum Ousmane Sonko ak sortie bi nga xamante ne procureur général amal na ko, doon addu nag ci li nga xam ne moom lañ doon wax ne Ousmane Sonko dañ ko doon jéem a faagaagal. Moom procureur général ne dossier médical ba amul lenn loo xamante ne wone na ko luy firndeel lu ni mel. Ki nga xam ne nag dañ ko ci sax njort ne moom taq na ca, di wuyoo ci turu Yarga Sy, moom membre la ci waa PASTEF. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi, ne na moom moo jël écharpe bi, wante écharpe boobee bineegar nee na la ci defoon laata mu koy jox kii di Ousmane Sonko. Procureur daal di wax itam ci arrestation yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fii. Mu jàpp sax ne daf ci am benn kuréel goo xamante ne ñu nga duppee woon seen bopp ay commando. Nee na nag ñooñee li leen taxoon jóg mooy di nas ay pexe ngir jéem a faagaagal pexe yi nga xam ne way takk der yi ñu ngi ko doon amal ngir otu kaaraange askan wi. Ñu teewlu kon reportage u Pape Fara Ñing ak Thierno Laurent Mendy, ñoom ñoo teewee woon conférence bu procureur général.
Ci lu jëm ni dañoo bëggoon a faat kii di Ousmane Sonko, procureur général moom seetal na ñi nga xam ne ñoo nekk way takk der yi. Ibrahima Bakhoum mu ngi joxoñ baaraamu tuuma Yarga Sy di militant bu Pastef.
Naturellement,
Naturellement, benn piste bii rek la ñu am, moom moo nekk nga xam ne moo nekk Yarga Sy, ndax xool nañ yeneen yëpp, loolu joxewul dara. Te Yarga Sy mi nag moom moo jëloon ab écharpe vert jaune rouge, def ci nee na vinaigre, jox ko Ousmane Sonko, mu daal koy xencu, bu ko defee saxaar si bañ koo sonal. Kon fi mu toll nii moom rek moo nekk présumé coupable te teg nañ ko loxo.
L'instance de déferment.
Yeneen sujet yoo xam ne patron bu parquet général bi wax na ko moo nekk hospitalisation bu Ousmane Sonko ci clinique Suma Assistance. Suñu sukkandikoo ci moom, enquêteurs yi dañoo intéressé wu ci profilu médecin traitant yu Ousmane Sonko ak dossier médical am. Nee na njiitu Pastef amul benn jàngoro.
Parce que rappelons-le, l'idée était de savoir si
Di fàttali rek, la ñu bëggoon mooy leeral bu baax a baax ndax Ousmane Sonko nee na dañ ko bëggoon a faat, waaye bi ñu xoolee rapport yi nga xam ne moom lañ jël ci wàllu wér-gu-yaram, gisuñu benn jàngoro boo xam ne moom am na ko ak feebar bu dal ci kawam ak ay métit métit.
Et est sorti le 21 mars.
Ci réquisitoire à charge bi mu ne def, magistrat bi nag ñi ko waroon mooy procureur de la République bu Dakar ak bu Pikine Guédiawaye. Mu dellu si ci ay détails ci affaire commando bi ñu dem wax. Loolu nag nee na moo waral ñu jàpp ñenn ci Dakar ak ci banlieue.
Cette organisation qui se fait appeler Commando.
Organisation bi nag ñu ngi ko tuddee organisation commando, di organisation bu am solo boo xam ne son mode de fonctionnement, seeni cible, ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a dal seen kaw ak li nga xam moom la ñu bëgg a def dëkk bi kaw, lépp ñoom dañ koo teg, organiser ko ba mu rafet. Ñu naroon nag taal dëkk bi.
Donc la finalité de nos actions.
Juróomi poñ moom lañ dem waxtaane ci point de presse bu procureur général près la cour d'appel de Dakar doon amal. Ibrahima Bakhoum dina xamal ne enquête bi ñu ngi koy wéyal te ñeneen ñoo xam ne joxe leen ci baaraamu tuuma dinañ leen teg loxo.
Donc, comme je l'ai dit tout à l'heure.
Pape Fara Ñing bokk na ci yeneen kaddu yoo xamante ne Ibrahima Bakhoum yëkkati na ko, mu jëm ci mbirum docteur Babacar Niang ak médecin généraliste bi nga xamante ne ab plainte moom moo tegu ci seeni ndodd. Nee na nag ñooñee kon famille kii di Mamadou Ly ñoom ñoo porté plainte, naka noonu itam ak maire bu Médina di Bamba Fall. Moom nag nee na ci loolu docteur Babacar Niang njëkk nañ ko woolu, wante comme wuyu jiwul woon, looloo tax nag ñu joxe woon ndigal ngir ñu dem jëli ko fële mu nekkoon ca Médina Njaajbe. Ñu teewlu kon ay kàddoom ba tey ci micro Pape Fara Ñing, Thierno Laurent Mendy.
Plainte régulière a été
Plainte bi nag, ki nga xam ne woon ak Cheikh Tidiane Ly moo ko bind, mu représenté famille victime Mamadou Ly ak maire bi Bamba Fall. Ñoom ñoo def lu nu mel, jagleel ko nag kii di docteur Babacar Niang mi moom Suma Assistance ak docteur Cheikh Mbacke Medina Sey mi nga xam ne médecin généraliste lañu. Waaye 3 fan, le 18, le 19, le 20, woo nañ docteur Babacar Niang, ba léegi ñëwul te mu ngi nekkoon ci dëkk bi. Moo tax ñu jëlee ko ca Medina Njaj ba mu nekkoon, jàpp ko, daal di ñëw nag ngir mu daal di déglu ñii di enquêteurs yi. Ci loolu nag ci la waa ñi nga xam ne moo nekk sûreté urbaine daal di dem teg ko loxo ci sama.
Urbaine de décerner un avis de recherche et d'interpellation.
Moom procureur général moom la ñuy desandil ba léegi, wax nag ci beneen mbir mu jëmoon ci rapport bi nga xamante ne Cour des comptes génne woon nañ ko fi, mu soxal fonds force Covid 19. Moom procureur bi xamle ne nag kon jamono ji ay enquête ñu ngi koy amal bu baax a baax. Nee na weeru mars bi yëpp sax boo xoolee bëri na ay audition yoo xamante ne ñu ngi koy amal, lépp nag ngir bëgg leeral mbir mi. Ñu teewlu ko kon ci kàddu yooyu nga xamante ne moom la yëkkati tamit, dénk ko Pape Fara Ñing ba tey.
Division des investigations criminelles donnant suite aux instructions.
Division investigation criminelle, gannaaw instruction procureur de la République, chaque semaine nag mu ngi def compte rendu ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu Cour des comptes yi nga xam ne rapport yi génne nañ ko, lan lañ ci defagum, luñ ci war a def ak yan orientation lañ ci am. Te loolu nag bëri na enquête yu bëri commencé nañ ko tàmbali, ñu bëri tamit ñu ngi leen di déglu. Te looloo tax nag ñu tàmbali ci ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu ndaw ñi, yeneen ministères yi tamit ñëw nañ ci, ñuy déglu ñu bëree bëri. Li ma leen mën a waxal daal, rapport Cour des comptes bi, liggéey bu am solo ci wàllu enquête ñu ngi ko ciy def, te bu soobee Yàlla lépp dina ci
D'enquête et d'investigation très poussée est en train d'être menée par les enquêteurs.
Kuréel gi ëmb pionnière police, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ca police la ñu nekkoon sax laata ñoo à la traité yu ni mel. Ñoom nag ay soxna la ñu daal di amal benn panel tey jii. Bokk na ci nag luñ ci jublu pour jéem a indi ñoom it seen jéego ci wàllu jàmm ak it sécurité fii nii ci réew mi. Ñoom nag jàpp nañ ne kon Sénégal, maanaam lépp loo xamante ne di daal tànk jàmm la jamono ji, war nañ ko ku ci nekk dugal ci sa loxo, rawatina ak fitna yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku. Ci loolu itam ñuy gën a rafetlu takk der yi itam taxawaay bi nga xamante ne ñu ngi koy amal, di sàkku nag képp koo xamante ne ci askan wi la, ñu jox leen itam li nga xam ne moom la ñu yellool, ba nga xam ne daal fitna gi doonuñ ko gis fii ci biir réew mi. Kumba Ndour Thiam di inspecteur police, moom lañ ci teewlu ay kàddoom, ci association googee la bokk.
Ñooñu nga xam ni jàng nañ ko école, waaye nit ku nekk nit nga. Am na situation boo xam ne bu fi nekkee sa comportement mun na changer, mais ñu des di wax ak yow, des di waxtaan ak yow, mun na indi boo nekkatee ci kanamu situation yooyu nga xam nooy def. Mais bu leen fàtte ni tenue dafa am lu muy représenté. Tenue ki ko sol solu ko nii rek. La preuve, da ngay def concours ak mi ci concours bi dem ñu jàngal la, solo la tenue, jàngal la na ngay defee par exemple maintien de l'ordre ak leneen ak leneen. Boo yegsee ci foo xam ni dafa am désordre, il faut nga def li nga war a def, li ñu la jàngal mooy jàmmaarloo bi. Li may wax xale yu ndaw yi, di xale yu góor yi, di civil yi, mooy ñoo moom suñu alal, bu ñu yàq suñu alal. Man su ma séenee ñuy lakk ay kaar, su ma séenee seen moroomu góor taxawal benn mbiram, ah barki de moo Njaay, gis nga ko, ñu ñëw saccagé ko, sàcc la mu am, mais loolu bokkul ak manifestation. Donc bu ma gisee tamit policier boo xam ne day dem moom kenn wala ñaar, parce que policier warul sànjaafu ful. Li may dégg ñu naan dañoo daw, kenn dawul, on se replie. Policier du daw, dafay replier wu, parce que soo ñëwee gis situation boo xam ni situation bii ñii ëpp nañ la, mais da ngay dellu gannaaw, rendre compte. Buñ la mënee renforcer, ñu renforcer la. Bu kenn waxati policier dafa daw, mënta nekk.
Kuréel gi ay membre société civile ñoom ñoo ko seq. Tey jii nag ñu duppee seen bopp Mobilisation pour un engagement citoyen, doon lancé tey jii semaine de la paix, maanaam benn benn ay bésu jàmm. Loole nag ngir indi ab tontu ci fitna gi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku ci Sénégal jamono ji. Ñu ne nag ndaw ñi kon ku ci nekk na nga bàyyi sa xel, te ku ci nekk itam war nga def kéem kàttan ba nga xamante ne fitna googee kenn du la ci dégg. Ñu bëgg nag ñu amal ab dialogue boo xamante ne ni waxtaan yu am solo ci biir, ba nga xamante ne loolu yépp nee nañ kon lépp luy fitna wala sax dégâts ñu dindi ko ci biir réew mi ba mu mat sëkk. Seen ndaje, Habib Faye moom moo ko teewee.
Tension politique yi fii ci biir Sénégal ma ngay gën a jaax, donte sax la des ñu fal njiitum réew matut benn at. Waral na ñoom ñi duppee seen bopp Mesure, nekk ña fare ca société civile bi, tënk li ni mel, ñu jël ci ay ndogal. Tey ayub bés goo xamante ni jàmm lañu ci woote ngir dëkk bi ànd ko dal.
Chercher des solutions, mais les solutions se trouvent en nous d'abord. Il faut que chaque Sénégalais mu xam lan mooy jàmm. Balaa ngay xam lan mooy jàmm, d'abord nga taxawal dëgg, nga taxawal justice.
Mais sans jàmm, loolu lépp ñu ko mën a def. Alors moo tax Mesure ñu décrété benn semaine de la paix. Tey ñu dooree ko ci tey jii di woote, woo nañ acteurs politiques, woo nañ ñëpp pour que ñu dox ci jàmm.
Mesure di ñaax ndaw ñi ci seen boppam it ñu jëlaat seeni responsabilité.
Moo tax ñuy fàttali que acteurs politiques yi, que ñoom rek nekkuñu Sénégal, que ñoom aussi ils ne sont pas au-dessus de la loi. Dañu am ay nawle yu ñu fi nekk, ñu nekk ay citoyens. Donc je pense que ñun ñëpp tey dañu am intérêt ñu sauvegarder li nga xam te ni mooy la paix, parce que jàmm ci la lépp xaj.
Leen di maa ngi lancé appel si yéen pour wax leen ni que Sénégal ëllëg, Sénégal seen loxo la nekk, te bu leen bàyyi kenn xajamal leen ko. Mais li ngeen mën a def mooy na ngeen taxawal dëgg, ngeen taxawal la justice.
Ñoom ñi fare ci société civile bi ne faaw rek pencoo ci wàllum politique bi am.
Dialogue islamo-chrétien mu ngi fi ba tax catholique bi ak bu ñu dajee mu mel ni ay mbokk lañ.
Mais pourquoi kon dialogue politique warul mën a am? Ku bokk ci wujj gi ak ki bokk ci nguur gi war nañ mën a bañ a bokk fi ñu jëm te terewul du ñu taal réew mi. Diine moo gën a fort, ñun ñi bokkuñu diine ci lu bari te taxul ñu taal réew mi. Donc bañ a bokk gis-gis ci politique warul tax ñu taal réew mi.
Di woote nag à la paix, di ci woo tous les acteurs politiques et tous les acteurs des populations ñi nga xamante ni ñu ngi fi, ñun ñëpp ñu taxaw di œuvrer pour la paix et la cohésion sociale.
Bilig structure ñu sanc ko, ña ko def moo di ña fare ca société civile bi, waaye tamit ñuy ñaan jàmm dikk ci biir réew mi, rawatina ci jamono yi nga xamante ne manifestation ñi ngi gën a gis ne la cay loru ma ngay gën a bëri.
Habib Faye, 29 jàpp 30 fan ci weeru avril mooy bés yi nga xam ne Parti de l'Indépendance et du Travail di PIT moom la jàpp ngir amal ab congrès jëm nag ca waajtaayu élection 2024 ya. Moom PIT la mu xamle sax moom mooy fitna gi bëri na lool ci réew mi, ba tax na ñu ngi wote ay tànku jàmm laata ñoo yegg foofe. Kii di Samba Sy moom mooy seen secrétaire général, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Diop.
Jàpp ne jaadu na bu fekkee ne ñun dañuy yëngatu ci politique, mu am na ñu gisee doxalinu jamono, bu ñu tolloo fenn ñu woote ba weccoo xalaat ak suñu compatriotes yi. Loolu moo tax ñu woote tey. Di yëgle d'abord ne ñu ngi jublu si benn congrès bu am solo, mooy congrès bi ñuy def ci fii ak weer bu soobee Yàlla. Dinañu tànn suñu njiit, beesalaat leen, dinañu tànn tam li nga xam ne moom moo ñu gënal ci élection présidentielle bi ñu jëm. Waaye nag balaa boobu dafa am lu ñu fi seetlu tey loo xam ne xeeñul neex, moo tax ñu ne attention ñun waa Sénégal. Mooy lan? Mooy war nañu jàpp ne mënoo dëkkandoo ak i nit fekkee ne nga maanaam wegoo dara, du nit, du yoon. Il faut pour ñu mën a dëkkandoo nekk, il faut ñu nangu ne day am loo xam ne mooy dox suñu diggante, mu am lu ñu tere, mu am lu ñu nangu. Loolu di benn. Ñaar, il faut ku nekk si ñun nangul keneen ki bu nekk li mu nekk. Ñett, bu fekkee ne ku nekk am nga droit tam ne dama yóotu, dama bëgg a jiite, il faut nga nangu tam bu fekkee ne bëgg nga yóotu, bëgg nga jiite, ñun la kat yóotu boobu nga yóotu, est-ce que motale nga li nga xam ne moom mooy fësal ne war nañ la nangul sa bëgg a jiite. Loolu nag buñ ko tegee, il faut que mu am ay organe dédié yoo xam ne bu ci waxtu wa tollee ñoom ñoo nar a départage. Bu fekkee ne déggoo nañ ci ponk yooyu rek, jàmm mën na am, mën nañu xuus si élection yi ñu jëm ci génn ci ak ni mu gënee.
Bokk na ba tey ci xabaar yi di rapport annuel bu Amnesty International 2022 2023. Organisation gi nag ren bokk na ci li mu duut baaraam fii ci Sénégal, mu di ay restriction de liberté, naka noonu itam ay opposants politiques yoo xam ne dañu leen tëj, ak itam interdiction maanaam manifestation yi nga xamante ne constitution moo koy may askan wi. Wante nag Amnesty nee na lu ci bëri dañ ko neenal, ba tax na nag kon ñoom ñu ngi naqarlu lu ni mel. Ñoom Seydi Gassama dàqul sax ne ñoom it Amnesty International dina sax mën a yóbbu Sénégal ci fi nga xamante ne fa la mbaxane di doone benn ci organisation internationale yi. Loolee nag kon ñu ngi ko fësal tey jii bi nga xamee ne moom lañ doon présenté rapport googee ci teewaayu Fatima Touré ak Diafara Ba.
Ci rapport bi mu amal 2022 2023, Amnesty International ñaawlu bu baax anam bu ñu salfaañee li nga xam ni moo di liberté yi fii ci Sénégal. Organisation internationale bi dafa jàpp ni tey Sénégal dafa am lu ñu naan recul démocratique, ndax ci jamono ji ñuy jàpp ay opposants politiques, wante tamit di aye ay manifestation.
Ci 2022 gis nañu ne état Sénégal, notamment préfet yi, ndax ñoom ñoo am sañ-sañu interdire ay manifestation, n'est-ce pas, di interdire ay manifestation yu bëri ci biir réew mi. Yemuñ ci interdire ay manifestation, waaye jàpp ay kilifa ci parti politique leen tëj ci biir kaso. May wax nag kër attekaay yi ci réewum démocratie, kër attekaay yi maanaam magistrat yi, ñoom ñoo war a nekk dernier rempart contre ay dérives répressives bu état.
Ñëwaat ci dossier wu xale yi nga xam ne dañ leen boomoon ci mars 2021, mu jàpp ni nag impunité moo ci am. Amnesty sax daal di engagé combat bi ci kanamu juridiction internationale yi.
Ndax depuis 2011 2012 lépp 10 doomu Sénégal ñoo jox ko seen bakkan, benn cas rek la ñu àtte, mooy kaw dem sel Mamadou Diop. Ñeneen yëpp, n'est-ce pas, àtte amul ci. 2021 noonu ne woon ne dañ créé benn commission d'enquête, ba tey commission bi amul. Mbir mi nañ koy bu cour CEDEAO du yàgg, ni ñu fexe mu dem tamit comité des droits de l'homme bu Nations Unies, mu dem comité contre la torture pour François Mancabou.
Fexe ba Sénégal ñu koy condamné, di koy condamné rek.
Amnesty International ñëwaat ci bracelet électronique yi nga xam ni ci jamono ji ñu koy takkal ay opposants politiques. Mu jàpp ni nag loolee sax dafa ñaaw ci mim réew.
Un inspecteur des impôts et domaines, vous n'avez pas besoin de lui mettre un bracelet.
Inspecteur impôts et domaines, haut fonctionnaire de l'État, dafa soxla ñu koy defal ay bracelet électronique? Mënoon nañ ko def sous contrôle judiciaire wala ñu koy wax ni chaque semaine nga ñëw nga signé, wante takkal ko bracelet bu ñaaw boobu noonu, fu mu dem rek ñu koy xoolee. Loolu rafetul, dafay entraver sax li nga xam ni moo di dignité humaine.
En faisant savoir au monde entier qu'on lui a mis le bracelet.
Moom organisation internationale bi woo état du Sénégal mu respecté lépp luy engagement nga xam ni daf ko jëloon ci échelle internationale jëm ci wàllum ak yelleefu doomu aadama, wante tamit mu respecté li nga xam ni moo di institution yi.
Tàggat yaram, Sénégal qualifié ci Coupe d'Afrique 2023 bi ñu nar a amal ca Côte d'Ivoire, gannaaw ndamam lim am sànq ci Mozambique, gannaaw ba mu ko fekk jee dóor ko 1 bal ci dara. Kon Sénégal ñeenti match, ñeenti victoire la amagum te des na ñaarandi. Dinañ ci dellusiwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Mbokk yi, di leen jaajëfal seen teewlu, di leen ñaanal ndogu jàmm te di ko sàkku ci.